Jërë ngeen jëf. Li wolof fi naan kuy jéem loo mënul ñalay seetaan ñu njëkk a sonn, daanaka loolee moo dal démb député yu coalition Yewwi Askan Wi ci seen motion de censure ba ñu bëggoon a jàllale assemblée. L'Observateur nañu motion de censure ba jàllul, daanaka dañ ko far mujj censuré. Ubbil yéenekaay bi. Waaye Yewwi Askan Wi dugaloon yëf yi, seen président groupe parlementaire di député Birame Souleye Diop moo njëkk a jël kàddu gi wax li waral motion de censure ba. Ba mu ca noppee, député yi ñëw, muy député pouvoir bi, député opposition bi, ba ci non inscrit, ku ci nekk ci ñoom jël kàddu gi wax li nga xalaat ci motion de censure bi. Ba ñu ca noppee, ci la premier ministre Amadou Ba tonto. Ba mu waxee bu nuppi, ca la wat ko tàmbali. Ci 100 député ak 65 ya nekk ca pencum ndawi réew mi, yéenekaay bi nee nañu 55 képp kott ci ñoom ñoo wote motion de censure ba. Sud Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne waaye Yewwi lañ doon jéem sottiwul. Ñoom waa Yewwi Askan Wi, waa Wallu yu ñu doon séentu ngir ñu ñëw wàllu leen ñëwuñu. Njiital groupe parlementaire Liberté, Démocratie ak Changement di Mamadou Lamine Thiam mi ngi wax ci xët mu njëkk Sud Quotidien li tax ba ñu toog seetaan. Nee na waa Yewwi ba ñuy déposer seen motion de censure ba, boole wuñu leen ci, waxuñu leen dara. Moo tax ñoom it ñu toog wan leen ne seetaan a dàq cim ndaje buñ daanawul ci sa kaw. Ci kaw loolee, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne waa Wallu ak li ñu def mu di toog fas seeni loxo moo yàqal waa Yewwi Askan Wi ba tax seen motion de censure ba jàllul. Journal bi am ci beneen jàngat. Jàngat bi moo di intercoalition Yewwi Wallu tas na. Les Échos ne ko rajax ba fu new ngàll féete fa. Journal L'Info xamal ñu ne Benno Bokk Yaakaar censuré nañu motion de censure bi waa Yewwi dugaloon ngir bëggoon a daaneel gouvernement Amadou Ba bi. Tribune nañu du waa Benno, waa Wallu ñoo bloqué motion ba. Réew mi Quotidien nañu ni kaa bi demee moo di waa Yewwi perte nañu, waa Wallu faste seeni loxo toog di seetaan, majorité bi di bàkk. Walf Quotidien nañu wax ji gudd gàtt moo di waa Wallu ñoo censuré waa Yewwi ba tax seen motion de censure ba jàllul. Vox Populi ne ko moom kay dañu caa échec, daanu ca jël bu rëy, ne 50 voix ak juróom la ñu am. La si ne kay nañu am nañu démb ci Assemblée nationale am Amadou Ba mu doon defante dëgg, premier ministre bu wex xàtt na kaani. Source wa jël kàddu gi dañu xamal ne Amadou Ba démb ca kanamu député yi ci Assemblée nationale dafa meloon ne ku yor ak kàccirim di ca waa Yewwi. Nee na leen bu dee da ngeen a bëgg ñu ngeen yeewi rek, yeewi leen askan wi ci sos yeeg kàcc yeeg xamadi gi ngeen dëkkee ci seen communication politicienne. Yeewi leen askan wi ci wax ju ñaaw jeek waxi fitna ji ngeen jàppee moyen de pression politique. Yeewi leen askan wi ci kiñaan ak haine gi ngeen dëkkee. Bés bi Le Jour nañu en tout cas moom premier ministre Amadou Ba, waa Yewwi yeewi nañu ko démb, ne ba ñu tegee seen motion de censure ba di ko wote, 50 député ak juróom ñoo ko wote, 85 ne ànduñu ci, 25 député juróom toog di seetaan. Ñi toogoon Assemblée nationale ak ñi toogoon seen kanamu télé di seetaan dégg nañu wax ju rëy ji député Farba Ngom wax démb Aminata Touré démb ci Assemblée nationale. Direct News nañu Farba Ngom dafa taqal Aminata Touré ba mu taq ripp, dugal ko ba mu dugg. Farba Ngom dane Aminata Touré bu taxee fii di jaay ak sellal ak njub daf may jaaxal ndax du ci lenn. Mu ne bi mu fi doonee premier ministre bu Sénégal def déclaration politique générale am ba nuppi, bi ñu génnee ci ndajem conseil des ministres ca ngoon ga, man Farba Ngom demoon naa seeti ko. Na ma ko seetee ji woon ak la ma ko seetee ji woon, moom xam na, man xam naa. Te la ma ko yóbbuloon, njub gi muy woote bu doon dëgg ci moom la du ko jël. Farba Ngom ne li ma wax maa ko wax te dama koy assumer, bu ko neexee na ma yóbbu ci yoon, fu ma woo ma wuy ji ko. Moom njàkk mi Farba Ngom di bàkk di Aminata Touré wuy si na ko ci xët mu njëkk Sud Quotidien. Mimi Touré nee na amul lu muy séq ak Farba Ngom. Mu dolli ci ne li ñëpp di waxtaane jamono ji moo di jalgati yu rëy yi waa Cour des comptes gis ci xaalis bu fond force Covid 19 bi. Rapport bu Cour des comptes boobee sax, Libération mi ngi ñuy waxaat yeneen yu yéeme yu ci am, ne xaalis bi ñu ne woon dañ ciy jàppale acteurs culturels yi ci jamonoy mbas mi, yéenekaay bi nee nañu am na ci 1 milliard 120 millions yoo xam ne kenn xamul fan la jaar. Ay styliste ak i fecckat la ñu ne moom lañu ko jox, te waa Cour des comptes gisuñu liste turu ñi ñu ne moom lañu ko jox, gisuñu it benn justificatif buy wane ne jox nañ leen ko. Moo tax ñu ne nañ ci ubbi ay information judiciaire. Justice ba tey ak coowal trafic passeport de service yi waa division investigation criminelle feeñal ci réew mi. Ki ñu ne moo jiite woon mafia ba di Xarjata Tandian, L'Observateur mi ngi ñuy wax yem wax ci enquête ba. Moom Xarjata Tandian moo ne woon jiital service juridique ak partenariat bu ASEPEX. Nee na moom ci jëmi boppam moo daan defar faux ordre de mission yi. Ay marchand ambulant, ay tailleur ak ay agent ASP la doon defaral ay kayit yuy wane ne ñoom ay directeur de société la ñuy nekk ci réew mi, dañoo war a dem ca sommet États-Unis Afrique ba. Libération nañu am na juróom-benn nit mu di Aminata Dramé, Adama Babou, Ibrahima Ndiaye, Guido Diallo, Chérif Ndiaye ak Alioune Camara. Ñoom ñëpp wax nañ enquêteurs yi ne ku ci nekk ci ñoom 5 million nga jënde sa passeport de service.
Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Xam naa li ci réew mi moom kenn mënu ko wax ba mu jeex. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Pënd mi wureegut ci coowal rapport Cour des comptes mi fësal tong-tong gi ñu def ci kopparu Covid 19 bi. Ndeye Kati Gadiaga bi ñuy tudd ci marché bu toll ci 15 milliards ci sunu koppar ràgg na boppam ba set ne luubalul dërëm. Massata Samb ak Mamadou Niang altine la ñu leen di àtte ci tribunal flagrant délit, mooy tribunal bi àtte affaire yi ñu ne weng kenn di ñëpp di gis. Ñaari député yooyu nag agressé seen naataango Ami Ndiaye, démb la ñu leen mandat de dépôt. Jàmm gën troisième mandat, ñi sos collectif googile démb ña nga woon ca xalif général des Mourides.
Te duñu fa yem, ndax daañu dem ci kilifa diine yi ci réew mi yëpp ngir ñaax leen ci li mën a tukkee ci troisième mandat te kenn ñaanu ko. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndaloon. Xibaari aada yi, Ana Rocha jeexale yéen.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ndeye Kati Gadiaga jël kaddu ci coowal rapport bi nga xamante ni moom la Cour des comptes def ci yorin gi ñu yore woon koppar yi jëmoon ci xeex feebar bi di mbas mi. Moom soxna si nag, ñu ngi tudd turam ci marché bu toll ci 15 milliards, maanaam 15 milliards ak lu teg. Moom nag nee na daal loolee amul. Ragg na boppam ba set daal ne lu balul dërëm, ndax société yi ñuy tudd taxawal nañu leen laata sax ñuy wax waxi Covid. Ndeye Kati Gadiaga, ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Babacar Fall.
Samay société, maa ngi leen créé depuis 2011, 2015, 2010 ak 2017. Ñoo ngi liggéey ci marché public depuis boobu. Ci période Covid bi nag, gagné nañu ay marché yoo xamante ne dafa nekk ci wàllu matériel médical, ay équipement de protection ak construction. Te def naa Cour des comptes nee na équipement yi nga xamante ne li ñu joxoon ci commande yëpp livré nañ ko. Li nga xamante ne nii dañ ñu ko joxoon ci ay commande, bépp contrat bu ñu livré, Cour des comptes def naa préciser nañ tous ces commandes ont été livrées. Donc li nga xamante ne dañu ko joxoon ci wàllu liggéey, ci wàllu matériel médical, équipement, loolu lépp livré nañ ko ba ñi ko war a jot ñoom jot nañ ko te réceptionné nañ ko. Cour des comptes ji ñu ñu sàcc, ji ñu ñu njuuj njaaj, waxuñu dañoo fraude, waxuñu dañoo jox alalu askan mi ñu war ko liggéey te liggéeyuñ ko. Covid bi nag bi mu amee, defe naa ni soxla woon na nit ñoo xamante ni dinañ am taxawaay boo nga xamante ni dana ca war ci wàllu liggéey, ndax urgence moo amoon. Soxla woon ñoo xamante ni am nañ partenaire, am nañ ay moyens financiers, techniques yoo xamante ni dinañ leen mën a jàppale ci lutte contre le Covid 19. Te def naa ne lépp lu ci suñu wàll ci wàll woowu, rayante nañ ci, def nañ ci lu ñu ci mën ba ñii fi indi ay respirateur. Boobu fekk na Amérique mu ngi détourné avion bi France commandé woon ci ay waa respirateur, boobu leen fi dugal ay respirateur. Kon rayante nañ ak suñuy partenaires yi nga xamante ne am nañ leen bu yàgg. Rayante nañ ci Covid bi ba nga xamante ne lépp luy commande bu ñu ci jox rek, rayante nañ ko ba ñafe ci ba indi ko ci waxtu bi nga xamante ni ci lañ ko war a indee. Te def naa Cour des comptes tey bu dee saytu wàllu saytu rek, saytu na lépp, ndaxte ñi nga xamante ni tey def nañ ci nag sul noonu ñëpp, Cour bi tudd na leen. Tey nag suñu Borom subhanahu wa taala moom setal nañ ci ban set wecc.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wéy.
Ak match de classement bi wala match troisième place wala petite finale bi, ëllëg la ñu koy daal di amal, incha Allah. Diggante Maroc lay daal di doon ak Croatie. Maroc nag, seetlu gi moo di ca ba ñuy jogante seen diggante ak France ci wàllu demi-finale bi, bëri woon nañu ay joueurs ci amee gaañu gaañu, ba tax na boo moyul seen jogante ëllëg seen diggante ak Croatie, danañ daal di am ab effectif yi nga xamante ni xëy na dana manqué yenn si ay joueurs yi nga xamante ni essentiel lañu ngir ñu mën a am ndam. Waaye du ca lenn, ñoom nag la leen yitteel mooy fexe ba jël troisième place bi. Loolu moo di kàddu Walid Regragui di seen entraîneur, ñu déglu ko.
On a donné le maximum, c'est le plus important. On a eu.
Def nañ lépp lu ñu waroon def, defe naa ni loolu moo ci am solo. Am nañ nag ay blessé loo xamee ni jàppalewuñu benn yoon ci match bi. Perdre nañu ki nga xamee ni moom moo di Aguerd ba muy échauffé wu, Mazraoui ci mi-temps bi, te loolu dafa ëppoon loolu pour ñun. Waaye aw ma dara lu ma wax, ndax ñi leen remplacé def nañ lépp lu ñu mën. Dem nañ nag ba fi nga xamante ne foofu la ñu waroon yem, dem nañu ba sës jogante ko ak équipe boo xamee ni moom moo di France bi nga xamee ni erreur bu ndaw boo daal di def day daal di fay ci ginnaaw. Ni ñu duggee ci match bi, booy seet baaxul. Am na amal nañu ay déchets yu bëri ci mi-temps bu njëkk bi, te yooyee déchet technique boo koy amal ci match yu ni mel, mérité woo qualifié final. Deuxième mi-temps bi xëy na moom moo tane woon, waaye ñaareelu bii bi ñu France daal di dugal, loolu moom moo ñu daal di rey. Waaye nag damay jaajëfal joueurs yi. Xëy na bile élimination moom du dindi dara ci parcours bu baax bi nga xamee ne amal nañu ko. Ci ñetteelu match bi, dinaa def lépp ngir ñëpp jogante ci bile match, ndax am na ñoo xamee ne ba tey dugguñ ci terrain bi. Waaye nag suñu bëgg-bëgg jamono ji moo di gagner itamit match de classement boobu di troisième place. Am naa confiance ci samay joueurs, te itam gëm naa ni li ci ëppoon solo moo di wane ab xar kanam gi nga xamee ne moom lañ indi woon ci Coupe du monde bi, wane itam ni Maroc football bu am niveau moom moo fay daal di nekk, ak itam ay supporters yu am niveau yoo xamee ni yu mën a supporter lañu. Waaye nag pour atteindre haut niveau moom, jamono ji jouer finalu Coupe du monde, faaw ñu liggéeyaat, waaye sorewuñ ko benn yoon.
Il faut aller gagner une Coupe du Monde, il va falloir encore travailler, mais on n'est pas loin.
Di jaajëfal Pape Malick Diop moom mi lay tekki yooyu les kàddu yu Walid Regragui di sélectionneur bu équipe nationale bu Maroc. Fàttali nag ñoom ëllëg, incha Allah, ci bu 17 heures jotee, seen jongante seen diggante ak Croatie lay daal di doon jëm ci wàllu match de classement. Dimanche gi si la ñuy daal di amal final gi Leer na, diggante France lay daal di doon, di équipe championne en titre, ak ñii di waa Argentine. Didier Deschamps moom moo di tàggat équipe bi di équipe France. Moom nag xam na ni jongante gi du yomb benn yoon, ndax équipe Argentine gi le dañoo taxaw, waaye la leen yitteel moo di fexe ba jëlaat ndam li tegle ko. Ñu déglu ko moom Didier Deschamps, di sélectionneur bu équipe nationale France.
Que je suis sûr, c'est qu'il y a un des deux maillots qui aura.
Li wér te wóor moo di ñaari maillot yi, kenn ci ñoom dina am ñetteelu étoile coupe du monde, ndax Argentine itamit ñaari coupe du monde la gagné. Kon final la boo xamee ni daañ ko joganteeg Argentine, di équipe bu baax boo xamee ni dafa maîtriser woon sujet am ci digganteem ak Croatie, am itamit joueur bu am solo mi nga xamee ni moo di Lionel Messi. Équipe la bu agressive boo xamee ni itamit day jouer ak intelligence, te léeg-léeg dañ lay jéem a génne ci sa match. Xam nañ leen, ay sud américain lañ. Suivre naa leen, samay observateur itamit suivre nañ leen bi coupe du monde bi tàmbalee ba tey. Kon daañu jéem a xool fan lañ leen mën a jaar ci wàllum détail. Am nañ chance yëkkati coupe du monde comme Argentine itamit am na chance yëkkati bile coupe du monde.
Une chance comme l'Argentine a une chance d'être champion du monde.
Didier Deschamps kon bokk yëkkati yooyu la kaddu ci bi ñuy waajal lii di final gi seen digg ak ñii di waa Argentine. Lu wóor te wóor moo di moom Didier Deschamps dugg na ci histoire football, am itam yeneen i joueurs France yi nga xamante ni final gi nga xamante ni moom lañ daal di qualifié tax na ñoom itam ñu bokk ci taarixu football coupe du monde gi. Youssouf Bodian.
France, championne du monde 2018, mooy équipe bu njëkk a qualifié ci ñaari final yu tegaloo depuis Brésil ci atum 98 ak 2002. Ci juróom-ñaari édition coupe du monde yu mujj yi, France daal di qualifié ci final ci ñeenti yoon: 1998, 2006, 2018 ak 2022. Ci période boobule, Brésil kese ci atum 1998 ak 2002, Allemagne diggante 2002 ak 2014 ak Argentine diggante 2014 ak 2022 ñoo qualifié wu ci ñaari final. Bi ñuy jongante ak Maroc, Théo Hernandez daal di dugal ci juróomeelu minute bi but bi gën a gaaw ci demi-finale coupe du monde depuis 1958. Record bi ba fi mu toll nii, brésilien bi di Vava moo ko yoroon 64 at ba tey mu soog ko daan. France ba léegi mën na daanaat yeneen record ci dimanche bi. Su fekkee ne moo gagné coupe bi, mooy doon ñetteelu équipe ci histoire coupe du monde bi daal di ñibbiwaat ak trophée am, ginnaaw Italie mi ko defoon 1934 ak 38, Brésil 1958 ak 1962. Su fekkee ne France gagné na coupe du monde bi, dina doon ñaareel yoon pour Kylian Mbappé, mu doon guléet ci joueur bu amagul 24 at def jaloore bi di mel depuis roi Pelé mi ko defoon 1958 ak 62. Attaquant PSG bi mooy joueur bu njëkk bu amagul 24 at bu dugal juróom-ñeenti but ci phase finale coupe du monde. Mu daan record boobule ci huitième de finale bi ñuy jongante ak Pologne. Ci dimanche bi, su fekkee ne Hugo Lloris mooy nekk titulaire ci kanam Argentine, mooy nekk gardien bu ëppale li mu joué match ci coupe du monde. Record boobule, gardien bu Allemagne di Manuel Neuer moo ko yoroon ak 10 match ak juróom-ñeent, waaye capitaine bu France bi dab na ko bi ñuy jongante ak Maroc. Sélectionneur am di Didier Deschamps mun a nekk ñaareelu sélectionneur bu gagné ñaari coupe du monde ginnaaw Vittorio Pozzo mi ko gagné woon ak Italie 1934 ak 38. En tant que joueur, Deschamps gagné woon na coupe du monde 98 ak Lilian Thuram. Tey doomam bii di Marcus, su fekkee ne nekk na champion du monde 24 at ginnaaw papam, dina doon gulet kon ñu gis baay ak doom daal di gagné coupe du monde en tant que joueur.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Ñu daal di ko jeexale ak wàllu basketball ak Coupe d'Afrique des clubs féminins. Jàppale ni nag ñu koy amal ca Mozambique, foofule ca capitale bi di Maputo. Sénégal ña leen teewoon ci googu lay jongante moo di AS Ville de Dakar, waaye ñoom démb dañoo daal di toog gannaaw quart de finale yi. Dañoo ñàkk seen diggante ak ñi di waa Costa do Sol 53 à 37. Costa do Sol nag équipe bu Mozambique la.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu tàbbi ci xibaar yi aada yi, dalal Fama Dione.
Daleen ak jàmm. All Star seen Petit Gallé génn ab single ci weeru décembre gi. Aïcha Koné, Diarra Thiès ak ñeneen ñu àndal daal di koy tuddee La Fiesta. Nouvelle édition africaine màggal nañu seen 50 at yu ñu teew ci réew mi. Bëri na ci ay téere yoo xamante ni ñoo ko édité. Aminata Sy mooy directrice bi. Ñu dégluy kàddoom ginnaaw cérémonie bi ñu doon amal démb ca Grand Théâtre.
Langue bi tam am na solo. Langue bi, langue française, dañ ko hérité suñu si tubaab yi, ñu koy jàng ci école yi. Waaye nag loolu problème la, parce que xale bi daf koy jàng ci école bi, bu ñëwee kër ga di ko jàng, parents bi duñ ko jàng. Loolu sax déjà c'est un problème pour nga mun a suivre xale yi, pour nga xam lan la ñuy jàng. Ñun xamuñ ci dara. Loolu problème la.
La moo tax suñu édition du dox, parce que li bu génnee, lectorat bi dafa tuuti. Waaw, lectorat bu ndaw la ñu am, ñoo koy mun a lire mu jeex. Ñu jàng école, ñu jàng école duñ ko mën lire. Donc war nañu def promotion des langues nationales ba nga xam ne dañ ko war a dugal système éducatif bi, ku ne gis sa bopp, ba xale bu nekkee këram, yaayam mun ko jàppale, papa mun ko jàppale mu lire. Donc loolu nekk na problème aussi, ne problème mu xaalis, parce que livre tam, comme ni nga gisee, coût la, parce que yow boo bindee ñëw jox ma, man dama koy defar ci kër gi, dama koy corriger, fay, damay fay droit d'auteur, dama koy móoli ci imprimerie bi, damay fay xaalis. Bu dellu see nag, ma war koo jaay, war ko bénéfice, parce que man tamit du ma auteur, man maison d'édition la, entreprise commerciale la, mais jaayu ma ceeb, jaayu ma dëwlin, damay jaay livre. Jaay livre bi nag mooy problème, moo métti. Boo koy jaay daal, teg ko fi daal, bu école tijjee ba passé, doo gis kenn, kenn du la ñaata. Nga teg fi sa livre rek di ko denc, te bu génnee, booy def promotion da ngay fay, booy def diffusion da ngay fay. Mais malgré tout ça, livre yi daal ñu ngi ci am, on a un stock vraiment bu important. Tey di ngeen ko gis fii ne dañuy def déstockage, wanteer livre pour nit ñi jënd, waaye nit ñi duñu jënd, booy wax ñu dafa cher.
Festival du Bawol dina tàmbali ëllëg ci samedi gi ca Diourbel, di doon édition bu njëkk bu artiste comédien bi di Ibrahima Khalil Gueye, ñu gën koo xam ci Thiap le Fou. Ci festival bi nag, bëgg na gën a siiwal théâtre ci Bawol. Ñu déglu ko ci micro Alimatou Sarr.
Tax ma ne festival di Bawol, dama bëgg tey même bu fi Capp nekkul sax, ñi nga xamante ne ñi nga ànd ak Capp di liggéey ak Capp, staff bi nañ mën a continuer turu festival bi. Festival bi ngi nekk entre le 16 ak le 17, ndax le 16 bu ñu xëyee dinañ def set setal, defaale ay don, wut ay saabu, madaar, lépp, pile daal, lu waay am andi ak li ñuy jënd ñu dolli ko, jox ko daara yi nga xamante ne moo nekk si diwaanu Njaaréem. Ngoon gi ñu tëgg benn match de foot boo guddi gi mu nekk nuit des arts martiaux, loo xamante ne ñu def wàllu tàggat yaram dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax a baax. Programme samedi bi, incha Allah, ñu def benn rencontre entre artistes Diourbel yi ak artistes yi nga xamante ne jóge seen dëkk yi pour ñu wax mën a waxtaan. Guddi gi moo nekk spectacle bi, mu nekk 100% théâtre. Ak tribu Diourbel yëpp invité nañ leen, parce que am na ay tribu yu jógee Thiès, am na ñuy jógee Dakar, am na koo xamante ne tey jii mu ngi jógee ba Maroc, am na tamit ñu jógee ba ay côté Tamba, parce que bëgg nañ festival bi même bu jeexee ñuy doxal ay activités yoo xamante ne da dox, day dox si wàllu social. Tey mën nañ dugg si taalibe ni ñoom la ñuy defal ay dons, ay affaires yooyu. Suba ñu dugg si handicapé yi, ginnaaw suba ñu dugg si li nga xamante ne ñooy malades mentaux yi. Li nga xamante ne moom lañ ciy xaar, mën nañ ne dama bëgg na si Diourbel gépp gis seen bopp, te aussi que mu nekk loo xamante ne na ko artiste comédien yëpp toppandoo, surtout côté don bi, muy don de sang, muy don pour ndongo daara yi, pour ñi nga xamante ne dañuy seen loxo jotul seen ginnaaw. Te aussi que tamit ñi ngi woo autorité Njaareem yëpp nañ ci jàpp.
Jërëjëf Alimatu Sarr mi taataan kaddu yi. Mbokk yi doon déglu, jërë ngeen jëf, dig daje altine gi di ñëw.
Soumari.com, Gamme Brandy et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.